Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Mbokk yi, tey ñu ngi ñëw seet si Niang bu Ndaw, bëgg a waxtaan ak moom ci bisu le 29 juin, muy bis boo xam ne bis bu am solo la. Makan Meng moom moo nu woo foofu di Gaston Production, structure bu mag boobu. Niang bu Ndaw war a bëree grand combat bi ak Ama Neex. Ñu bëgg a waxtaan ak moom naka lay waajee ci combat bi, parce que gis nañ ko en ce moment yaramam tàng na. Lan la dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet Zarak Vision. Mbër, maa lay nuyu di la bëgg.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa Géejawaay, waa Gunaas, di nuyu maam Cerno borom daaru, sama sëriñ, sama wasila, xam nga, di sant waa àdduna. Waaw, di nuyu sama supporter bu baax, di nuyu képp kuy bëggee Niang bu Ndaw, di nuyu sama grand xalifa KBC, borom oto yi, di ko nuyu bu baax a baax. Ah, di nuyu itam Zarko Touré, Gor yombul Jeeseen, xam nga, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp bu baax a baax, di nuyu Seex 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 Ñaa Espagne. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, Seex Ñaa Espagne. Di nuyu sama papa Ablaye Diop Xaas. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax, sama père Serigne Abdullah, Serigne Abdullah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama père, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp.
Macha Allah. Niang, fi ñuy débuté waxtaan bi mooy combat bi dañ ko njëkkoon a jàpp, ñu rapporté ko, ci yow la jóge woon, coow li bari woon. Lan la bi nga déggee coow li après?
Waaw, loolu maanaam sant suñu borom rek. Xam nga, cat moom, li may wax rek, man cat mooy dal doomu aadama bu nekk ci liggéeyam. Waaw, mais ñun bu ñu yabee sax trop, ay maanaam ay cat la rek, bu ñu nit ñu yabee cat moo tax. Waaw, mais mënuñ ñàkk si doomu aadama, dañ ci sant Yàlla. Nekk nañ di préparer, di entraîner, dem ba am blessure, xam nga, blessure ñëw, après ñu pousse combat bi, mënuñu bëre, après ñu dem voyage faju ji, dépassé si xaalis bu bëri, faj suñu yaram ba mu wér, ñëwaat waajaat di xaar suñu adversaire rek.
Renvoi bu njëkk bi, ñu bari dañ ne da nga ñàkk a pare moo tax ñu renvoyé ko, ba sa adversaire sax am ay baat yu mu ci jot a wax.
Non, du question ñàkk pare, man blessure laa am.
Ok.
Waaw, dama doon squat 250 kilos, am problème lombaire.
Ok.
Ma gaañ si ndigg quoi. Yee, loolu ma jàppoon quoi, problème ndigg laa amoon. Mais instant bi sant Yàlla, wér naa bu baax a baax a baax, dara métteetu ma yaa.
Ñu jàppaat ko le 29 juin, yaa ak sa adversaire ngeen jàkkaarloo, mu mel ne dañ ne la demal jàpp Ama Neex tey tey tey, jàpp ko daan ko.
Waaw, parce que loolu laa liggéey, loolu laa liggéey. Dama ama neex tey, maanaam lii dafa mënul ñàkk rek.
Ah,
Ay interview, ay wax, ay jaay combat dafa mënul ñàkk si combat bi rek.
waaw. Ok.
Mais wóor na borom daaru noonu su ne bu bëggoon si contrat yi, dama ñëw rek bëre ak moom, def fulaak fayda. Seq maam moom sax ay wax, ay am njaay joxal jóob.
Ok.
Waaw.
Léegi dama waxtaan ak Lac de Guiers léegi léegi nii, ma ne ko est-ce que Niang bu Ndaw ni mu signature noonu la war a bëree?
Waaw, lépp laay indi, kenn du dem armée di wax say guerre, comprendre nga? Ñu ngi liggéey li ñu war a bëre incha allah. Mais waaye lan lay ëmbale si ama ne xam naa ko bu baax.
Umpule woo Ama Neex.
Ba ñuy bëre ba léegi ñu ngi jàng ne ay xale yu ndaw di ko seetaan, yaa ngi gis, ëmbale wuñ ko ci dara, comprendre nga?
Waaw.
Leen laa koy ñaan rek, wax na lu nekk, nee na man dama pikiiru, dama naan ay doom, wax na lu nekk, waaye damaa bëgg arbitre bu sifflé moom mu taxaw dëggal boppam.
Nee na li nga yor daanu ko, état bi daanu ko moom Ama Neex.
Waaw, du mat 5 secondes.
Ah, Ama Neex bi jaar ak fi ñoom Boy Niang jaar ak ñu bari.
Bu taxawee dëggal boppam, ah, bu taxawee laa dëggal boppam, sul tànk yi ne nga yaram bi, combat bi du mat 5 secondes, ma jàpp ko daan ko dem ñibbi.
Waaw. Waaw. Ama Neex day fiiraate de ña
Rabu dëkk baa ngi nii, doomu tuur bi. Waaw, maa ngi nii rab bi. Waaw, waaye doo ma bàyyi nga ma ay jaxaat.
ñeme nga jixaat ak Ama Neex.
Waaw, yow cat rek moo ñëw nii ay mbir. Waaw, mais man jàmbaar laa si biir jàmbaar yi. Xale bu ndaw xuus yoonam, nekk booy bu ndaw, bëgg lu muy def, bëgg sport, rayante, ñefe laay fam beeg si fii, nekkoon ci kili di entraîné ba toll nii, daw ma si nit, gëm sam bopp.
Ok.
Man damaa gëm sam bopp moo ma indi fii si làmb. Xale bu ndaw laa, judduwuma sax.
Bi ngay ñëw toloo woon nii, mais dafa mel na nga wàññeeku ci diggante bi.
Su ma naree, waaye su ma naree di xalaat ama neex dara wala dara, ma bàyyi.
Est-ce que jërul xalaat Ama Neex?
Noonu lay xalaat am di sóor si moom dara, ma bàyyi.
Mais moom bi mu waxee mu ne yow mënoo ko daan, li ngay indi nii daf ko xeeb.
Parce que Seydina Mohamed entraîné ma pour ama neex. Roi des arènes laa war a nekk. Ñiy bëre roi des arènes fii ëpp lu ñu ma dara, ëpp ñu ma, gënuñu ma njool, ëpp lu ñu ma tus. Roi des arènes laa war a nekk, dama koy jël, dama koy jël. Roi des arènes dama koy jëli, dama koy indi.
Am na façon bëre bi mu yor, yaa ngi koy sóoraale.
Waaye bukki guddi la, wax naa ko, wiiri wiiri jaari ndaari, maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar lu neex, maa ngi koy xaar,
Ah, waaw. Ama Neex bu daw fiir Niang bu Ndaw, daa mel na nga pare pour xeex ak moom de.
maa ngi koy xaar. Wiiri wiiri jaar ndaar na ñëw rek, bu ñëwee dina fekk lu wow koŋ.
Nee na li lay xaar boo ko xamoon doo ko wut.
Waaye dama bàyyi nga xam ne lay xaar. Maa ngi koy ñaanal jàmm rek grand, Yàlla Yàlla defal jàmm, dara ban laa métti rek ba jour làmb ci incha allah ñu si jàmm, dégg nga.
Ok.
Combat bi fan la mën a yóbbu Niang bu Ndaw ak waa Guédiawaye?
Waaw, bëri na. Parce que dafa am si yoon benn yoon bu ma nekkoon toog 6 ans ci làmb, 6 ans di daan.
Waaw.
6 ans du caaxaan ci xale bu ndaw di daan, aw ma defet. Man làmb benn defet laa ci am muy Zarko. Waaw, mais cat ak ay mbir mooy ñëw ñu nangu ko nag.
Ok.
Combat bi fu may xaar xam naa ko bu baax, moo tax saa yu ñu ko jàppee pousse ma voyage ñëwaat.
Ok.
Ama neex man ak moom ba ilaa mu diin dama taxaw di ko xaar mu ko doon puusaat.
Est-ce que naxante nekkul ci yéen ñaar seen diggante?
Non, amul naxante, xale lu juum juumaat. Loolu wax la, loolu lu ma gëm la, lu nekk si man la.
Ah ok.
Waaw, xale lu juum juumaat, dama koy jëli, dama koy indi. Combat bi bëri lu ma ko supporter, bëri lu ma ko papa, bëri lu ma ko yaay, bëri lu ma ko kenn, sama bopp laa koy bëreel man Niang bu Ndaw.
Ah
Voilà, sama combat la, sama bopp laa koy bëreel.
amul xalaat.
Yee yaa ngi dégg.
Yaag ñaa yaag ama neex ci biir géew bi arbitre ne prix.
Waaw, ma sama samay tànk rek toog xaar ko. Moom nee na moo mën, moo ëpp doole, ñëpp nee nañ moom moo daa ko bëri. Arbitre bu sifflé dëggal boppam. Loolu laa koy ñaan mu taxaw.
Nee na boo teggiwul paa moom laa mujj di yàgg. Moo ko wax.
Moom mooy moom ñu xam nañ ko daw.
Moo ko wax de.
Waaw, moom xoolal, moom bii paa rakam lay bëreel, nawleem.
Ama neex ak daw.
Moom rakam lay bëreel, moom man nawleem laa, rakam laa. Dama kaa ñaan ngir jëmm borom daaru mu taxaw dëggal boppam.
Nee na arbitre di vigilant de.
Samay supporter 3 heures pile ñu tëj stade bi.
Ok.
17 heures ma bëreeg moom su combat yi gars yi, incha allahu rabbi ma daan ko dem ñibbi.
Yaa yor caabi bi dégg naa de.
40 bologu billet dama kaa xeeb.
40 bolok.
Ma bu bàyyi nii rab bi.
Ah
Waaw, retour Niang bu Ndaw, xale yi ma namoon.
laa ilaa ñaa kan moo la di ñaa?
Xale yi namoon nañu la gëj a gisee. Gëj a gisee. Xale yi namoon nañu la gëj a gisee. Rakit. Cere rakit.
Ah.
Ki teg teg yaa boy. Waaw, loolu demee rek.
Waaw waaw.
Gën nga ma ko du baax na.
Mais ñaa confiance bi nga àndal kan moo la dee?
Gëj a gisee. Gëj a gisee.
Waaw.
Xale yi namoon nañu la gëj a gisee. Xale yi namoon nañu la gëj a gisee. Cere rakit.
Caraw rek.
Rakit dëgg dara dara gi te jagit ba jagit jër.